Parce que cosaan la, muy feetu Tamxarit di fin d'année musulman yi. Ma juddu fekk sama maam doon ko def, sama yaay même chose. Donc man tamit dama jël relève bi, ndax léegi sama yaay mag la, man maa nekk ci kër gi. Donc bu ngeen ma ko laajee, fierté lay doon ci man, ndax nii la ko sama maam daan defee: teg ay mbanaam di togg, mooñ cere, jënd dugub, mooñ mboq bi ak dugubu basi bi, mélangé, daal di dem wali tey togg cere.
Ku la jàngal togg cere?
Waaw, togg cere dama ko jàng ci sama yaay, ndax xam nga famille bu mag nga ñëw fekk am ay maam yu baax, ñëw jël sa maam yooyu, jël sa yaay ñëw fekk si leen gën a baax, jàng fi liggéey, jàngal njabootam liggéey, ba tax lii passion lay doon ci man ak famille bi yépp. Tam xarit nga ma teg di togg di ko joxe, loolu daf ma neex parce que loolu laa fi fekk.
Mën nga ma wax processus togg cere, ni ñu koy toggee, pour nit ñi xam?
Waaw.
Lay commencé.
Waaye man de, xam nga rek, togg dafa bëri façon te man.
Cere bi laay wax si boppam.
Waaw, dafa bëri façon. Donc man damay jënd dugub, soq ko. Bu ma ko soqee ba pare, ma sebet ko, jënd mboq. Mboq bi nag, la veille laa koy xooj pour mu nooy. Su ma xëyee, daal di koy dindi, segg ko, def ci ceeb tuuti, daal di koy yóbbu machine bi ñu walal ñu. Bu ñu walalee, ñu jënd tame sunguf, tame sànqal ak tame yëreet. Donc tame sunguf bi ngay jiital, dindi kii bi, déchets yi, tuur ko, daal di mooñ. Boo mooñee pare, jël tame sànqal bi lay. Bu ñoree nag, si ngay jël tame yëreet bi, daal di pare, daal di jël sa laalo laalo. Boo laalo loolu, daal di féete boor.
Loolu yaa koy defal sa bopp wala nekk exemple grande dame nekk si ay activité, est-ce que dafa am ñu la koy defal mais wala Adja Aïssatou Gueye si boppam moo koy lu jafe si Ndakaaru?
C'est que man, xam nga, ku mag yar dafay xaw metti ci yow, ngay bàyyi sa lépp di jox pour ñu defaral la. Man dama bëgg di yaag dugub, di ko defar ba mu baax. Donc man maay defaral sama bopp, damay préférer defaral sama bopp. Su ëppee nag, du ñàkk ma am kenn ku ma wóolu, ma des jënd sama dugub, sebet, defar ba mu baax, woote ñu mooñal ma, ma toog di suivre, di xool sama yëf daal ni ma ko buggee.
Xam nañ defar cere bu njëkk wala gën a metti, parce que li gënoon metti defar cere mooy soq, mais gis nañ yooyu yëpp amatul léegi. Defar cere jamono bi ñu nekk, lan ban période, ban moment moo ci gën a metti, gën a jafe ci defar cere?
Man nag, souvent chaque vendredi damay defar cere, donc mettiwul ci man, parce que loolu man ñun lu sunu lu ñu doon def temps bu yàgg ba léegi, loolu la ñuy continuer, moo tax mettiwul ci man. Léegi boo demoon léegi ci frigo bi, daa fa fekk dugub bu ñu sebet ba pare, def ci ñu ci war a def yëpp pour xaar, pour bañ mu yàqu, parce que dafa tàng, moment tàngaay la ñu nekk, nga denc ko pour bu subaa wala ginnaaw suba nga lay defaraat cere, parce que cere dafa bokk ci ñun te dañ ko bëgg. Xam nga lu tax dama koy dëggal? Parce que sama papa dafa bëggoon cere. Bu tayee dañ koy defaral cere siim, te cere siim yooyu booy seet amatul. Ay cere bomb ngay gis, lu nekk ñu def ko si, te loolu wérul. Sama papa da daan jël, dañ daan jël coof, def ci ndox, togg ko ba mu baax, mu nekk cere siim. Donc bu kooku waxee li nekk ci cere yëpp, kon man dama koy dëggal, xam ni cere barke baa ngi ci biir. Mais léegi cere jafe na, cere metti na, parce que lan? Gisuñu dugub bi, dugub bi cher na. Léegi boo demee ba kilo dugub bi di jar 800 francs, xam nga di vraiment c'est un peu, waaw, c'est cher na. Boo xool consommé local yi nga xamante ni moom la nga xam ne moom la ñuy liggéey suñu biir dëkk, muy dugub, di ñebbe, di yooyu yëpp, yooyu yëpp dafa metti, c'est dafa metti. Boo demee marché sax, yow da ngay yéemu ci Yàlla. Léegi boo xoolee 15 000 francs cere du dara, du dara. Donc loolu moom vraiment, te booy seet cere, cere moo gën a wér. Mag ñi dañ ko doon lekk, moo taxoon gudd fan bare. Mais léegi nag gis nga am na ñoo xamante ni tam xarit ba tam xarit lañ koy lekk. Man mii damay jaay lekk parfois vendredi, am na ñu may woo: "Madame Guèye, tey ndax am nga cere mbuum wala ndax am nga baas yi?" Ma ni waa, parce que duñ ko togg seen kër yi. Donc man bu ko defee dama naan am naa, bu ma amee li ma am ma def ko, kenn ku nekk def sa commande, 18 heures ñu ñëw jël ko yóbbu.
Cere tamxarit, yow lan nga ci mën a wax? Pourquoi ñuy togg cere tamxarit? Est-ce que sa yow mi nga xam ne sa maam da ngay yaru sa kappaaru maam, est-ce que mën nga ci wax dara ñi nit ñi?
Waaw, mag ñi dañ daan wax ni sama maam Ndoye Fall, yàlla na ay aljana di këram, moo jur sama papa, moom laa nekkaloon, da daan wax ni bésu tam xarit ku suurul dootoo suur. Léegi nag mag ñi dañ doon xool li gën a sakkan muy cere, loolu moo andi cere.
Mais du diine, tradition la boo xamante ni Sénégalais yi ñoo ko instauré def ko. Sama maam da daan wax bésu tam xarit ku suurul dootoo suur. Donc ñun bi ñu nekkee xale dañ daan jël di lekk di lekk. Maam doy fal naan galagu nabi, galabu Cheikh Tidiane bu Alaaji Malick, comme taalibe Cheikh la woon. Donc bu ko defee ñun dañuy lekk rek, mais loolu mooy kii bi pour bëggoon lu sakkan rek daal, lu sakkan. Bu ñu reeree pare ñu teg kii bi, bool bi. Maam am na benn nàkk bu mu ci daan teg. Bu ko defee ñuy dëpp di dëpp di ñaan, di dëpp di ñaan. Mais bi sama maam gaañoo nag, wax dëgg Yàlla defatuñ ko, ndax jour boobu noonu sama maam daan na ci def. Dama ci am ay fàttaliku yu bare. Daan nañu ci defal ay benn nàkku sànqal boo xam ni dañ ko daan naan, ñaan ak yëpp daal. Vraiment yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni dund naa ko ak sama maam. Mais nag wax dëgg Yàlla, bi sama maam génnee àdduna ba léegi defatuñ ko, wax dëgg Yàlla.
Daan nañ def bu ñuy yeewoo tamxarit ci ëllëg ñu tusngal.
Waaw.
Est-ce que yooyu yéen a ngi koy defal?
Waaw, loolu moom ñu ngi koy def, ndax sama yaay moom dafa bëgg tusngal. Donc ñun bu ñu tam xarit ba ci ëllëg sa, ñun ñëpp dañuy tusngalu, wax ni ko charia waxee, sañse, dem seeti jirim yi, dem góor ñi dem cimetière ziyaare ji, dem seeti nitu Yàlla, dem yooyu yëpp dañ koy def. Vraiment yooyu ñu ngi koy def, di def sunu ay talaatul, sunu ay salaatul tasbih, sunu ay lixlaas, di def ñaan yi nga xamante ni sama papa moo ko instauré woon fii. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñu gënee tuut da daan wax ni ku njëkk a pare, ku njëkk a def 1000 ixlaas bi rek, dama lay jox, dama lay neexal. Su ko defee ñun ñëpp loolu foofu lañ jëlee habitude bi ba nga xamante ni tey ci guddi ñun dañuy door jëm suba. Yéen a ngi wax koo xamante ne dafa sori ci sama xol, ndax man maa ngi xam Yacine en 2007 bi ñuy ñëw ci Benno Siggil Sénégal ci élection municipale yi. Daf ma xam nga gis nit rek nga estimer ko. Loolu moo nekkoon sama diggante ak Yacine. Mu invité ma si benn séminaire bu ñu doon def, dañ doon former conseillère municipal yi. Boobu jigéen ñaa ngi fa woon ñëpp, mais mu xool ma rek ne ma: "Astou Gueye, yow leader nga." Te loolu bi ma koy wax du daaw du ren. Mu bëggoon ma loolu nag, respecté, jox ma cër nag. Bi ñuy mujjee gisante mooy jour bi Barthélémy Dias di jël, biñ koy installé ville de Dakar, c'est la mujjee gisante ak moom. Moo tax deewam vraiment daf ma surprendre. Ma koy ñaanal Yàlla na aljana di këram, di ko jaale waa Médina yëpp, parce que ku bëgg Médina dem na, ku taxaw woon Médina dem na, ku taxawu jigéen. Tey jii bu ñu demee ba jigéenu Médina am valeur, gën a seen valeur gën a yokku, mu xam ñi ñu xam ñooy kan, moom ci la bokk, bay na ci waaram ba sonn.
Dak Medina, Dak.